En danger am na ca. Lu ne am na ca. Ñu toog déglu loolu tam, déggoo ci sànni ma personne.
C'est-à-dire xam nga.
Après bii nii, bii Bintu kii bii Bintu Gueye bii ñëw.
C'est la situation de la femme dans la société sénégalaise.
Voilà, Qui moom qui pose problème léegi nag.
Qui pose problème.
Ak sëy yi, seen sëy yi.
Sëy yi, waaw.
Léegi nag bii aussi, bii tamit lu ko gën a horrible amul. Bii mooy bu Bintu Gueye, Yàlla suñu borom bi moom itam teere ko Firdaws. Yërëm ko ndax ñi ñii rey nga leen ci àddina, waaye yow mi leen rey ñoo lay gën demin. Ñii Yàlla yow xoola xoola xale bu ndaw bii ak rafet ba dee, macha Allah.
Dafa bàyyi liir de.
Liir ba pare yaayam. yaa xoolal Waa këram nag, Momo Cissé, yaayam nekk ku Mais yaay ji nee na elle a moom presque amoon na quatre doom, kii moo doon cinquième.
Doom bu ndaw la bàyyi. Un an, même pas un an.
Ñaari seex la tegale ak benn truc. Donc loolu yëpp de moom ak yaay ji nag seen kii yaayam ak waa këram, vraiment man yaay ji moo ma touché ndax gëm Yàlla bi di murit. Xoole nga xam ne lii, imaginer lu mu méttee ci xol. Mais yaay ji mi ngi dëgër di wax ak doomu aadama yi, di wax ne kii caatam la. Léegi ñu wax ne ñoom miinuñu sax jëkkër ji, waaye da am na ay da xool xale bi nu mu amee woon sutura. Mosul leen jàmbat violence yu jëkkër yi dem, mais ñoom ñoo soupçonné woon am na violence parce que nee nañu xale bi saa yu ñëwee ay xew, jëkkër ji mooy taal motom ñëw na ko yóbbu ko. Ba pare ñoom miinantew jaxasoo ñoo jëkkër ji. Yaay ji nag wax na ci goro bi, mooy yaayu jëkkër ji, ni mu mel ak nangam. Mais imagine toi kër goo xam ne dégg naa benn frère am di ko wax, kii moo ko kii jëkkër ji mooy mu ngi tudd Pape Matar Diop. Xoolal, yaay ji nee na kër ga quatre personnes la: papa, yaay, kii xale bu góor bi, jëkkër ji, papaam ak yaayam, Bintu mi ak seen liir bu tooy.
Liir bu tooy.
Liir bu tooy xepp, xale buy am un an, 2 ans. Benn xale bu jigéen seex la woon, ku góor ki dem, ku jigéen kee fi des. Ñu ne kër gu ndaw la, kër gu tuuti. Ñu lu garaaw mooy ñu ni kii doon na ko bal. Papay xale bu góor bi moo woo famille bee ne leen dafa doon def kii, da doon essayé Waaw, yow déjà lu gën a garaaw rek mooy yor arme sa kër.
quoi.
Xam nga loolu déjà, loolu c'est grave. Loola jara nga yor arme, nga yor arme. Amoo dara loo xam ne loo boo xam ne sa papier dara, mais arme rek. Ba pare nga taxaw noo mu munee osé jël. Xam nga loolu déjà c'est tellement bancal. Te xoolal enquête yi la woon suñu police bii.
Ils sont bons de, ils sont bons de.
Ils sont, c'est-à-dire ils sont de, mais c'est-à-dire ñun amuñu dara lu ñuy envier ay FBI ak yooyu.
Wallahi.
Xoolal, ñun ñii rek bañ ko déggee xam nañ ne loolu mënta ne. Xam nañ loolu c'est pas possible. Kii Momar, kaay jëlal ma Aïssatou mii. Ñëwal, ñëwal, ñëwal nga jëlal ma ko, wax ak moom, dama nekk en direct. Léegi ñoom ñu découvrir ne am woo naa ko, waxal ak moom nga ne ko maa ngi composé naa ba pare. Donc ñu wax ak moom, xam ne kii la mu wax yanul maanaa. Ñu li L'Observateur génn tey nee na waa ji déjà dafa am un passé trouble. Dugg na prison.
Ah oui.
Moom mii ba pare arme bi jënd na ko bu yàgg.
Prémédité.
Prémédité, acte prémédité la, contrairement à ses dires. Te foo dégg autopsie rek, xamal leen yëfi naturel dut am na.
Dëgg la.
Mais xool autopsie bi, lu garaaw li mu wax.
Waaw, mort atroce.
Atroce. Xoolal ba pare nga dégg dëkkandoo yi ne xale bi njëkkoon na ba ko waaji dóore, xale bi génnoon na. Ñu dugalaa ko ci biir. Léegi L'Observateur daal di relater ne gore yi ñoo ko delluwaat ci néeg bi, ñu rey ko. Ñu dégg xoolal bal pistolet fu mu ne tuy. Gore yi ne tekk toog biriwuñu. Ba pare ñu ni dañu ñoom tamit comme bu Aziz Dabala bi mel ni ku maquillage fomp nettoyé xale bi ci digg ci ëtt bi lañ nga fekk. Autopsie bi lu mu wax, yaram bi hémorragie interne. Waa ji da ko tucc tuccal, dóor ko dóor ba pare jeqali ko pistolet. Xoolal ba nii direct flingue carrément sur la tempe direct la ko def. Man xoolal monstre yooyu ci jigéen nit. Ba pare mu jur Mu jural doom dem, lu mu wax, waaw, mu dem jural la doom.
Mu jural la doom.
Mu dem, yow nga néega xale bu tudd toll noonu. Mais xoolal parents yi.
Complicité.
Xoolal complicité bu garaaw boobu, xoolal lu terrible loolu. Lii tamit ñu nar ko ba bàyyi nii. Moo tax ma ni man te foofu laa jeexal ba maa jox moomu Cissé ba addus nga ko wax ci ñu doog a ñëw ne ci dernière partie politique bi mooy peine de mort moo war a dellusiwaat Sénégal.
Oui, comme ni ko Aziz doon comme ni ko Aziz Dabala doon
Parce que vraiment wax dëgg Yàlla. Te moo tax ñii association yeeg ñii taxaw di wax naan ay homosexualité, boole leen ci peine de mort, parce que wax dëgg fa Yàlla, ku toog tëgg, toog xalaat en âme et conscience, mais yow ba pare nee nañu jàpp nañ ko, jàpp xaritam, jàpp tam benn xale bu jigéen boo xam ne dañ jàpp ne da ko doon doxaan li léegi yow.
Waay waay.
Papam dañ ko war a jàpp parce que
Jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko.
Mais papa jeg yaay ji, mais man li ma si bañ mooy nëpp nëppal, nas nasal, naan ay mag lañu, bàyyi la ñu dem. Mais ñoom li ñu def dafa garaaw, ndax ñoom ñi ngi toog, kii seen doom la. Bu ñu newoon ci ay mag, bu ñu newoon xale bu jigéen ñibbil bu bañ gàcce, ñu tas sëy ba wala boo ñu bu dee mënuñu dara seen doom, mais nañu alerter au moins famille kële. Mais ngeen toog seen doom dóor kii ba mu tëdd, jël pistolet na ko tuy, ngeen dégg bal ba pare, ngeen defar ba pare nëbbu téléphone seen doom. Moo tax ma ni vraiment loolu mooy plaidoyer la boo xam ne yàgg nañ ko def fii. Association yii di sàkku ay homosexualité yooyu, loolu dëgg la, nañ criminaliser homosexualité, dëgg la. Waaye li gën a important mooy nañ indiwaat peine de mort.
C'est vrai.
Ndax lépp loo xam ne c'est prémédité, c'est volontaire, yaa toog taxaw nas ne damay rey doomu aadama. Mu Pa Matar Diop la moo bu dee noppatul xale bi wala bëgg lu ko teree divorcé.
Dëgg la.
Nga fase ko, mais nga taxaw rey nit comme ça, te xool ay jigéen rek la ñuy rey nag.
Waaw, jigéen.
Ay jigéen, ay góor yu ñàkk fayda yoo xam ne nii ñemewuñoo dem reyanteeg seen ay moromu góor. Mais ñi nga xam ne nii mu ñu néew doole, seen ay jabar. Boo ko nit ki boo ko nobee ba takk ko, nobatoo ko, nga fase ko mu dem.
Ñibbi.
Te tamit parents yi tamit foog ñu xool communication bi ñu am ak seen doom. Moo tax am doom di waxtaan dafa am solo ba nga xam ne buy souffrir tamit dina la ko ñemee wax. Mais toog ñu rey ki lii bu Bintu Gueye mii mooy énième féminicide fii ci Sénégal. Ñu agrandir ay rang wu orphelin yi. Jigéen ñi ñu leen di torturer seen néegu sëy yi. Ay góor yu bon, ay monstre, ay psychopathe, serial killer yi am ci dëkk tubaab yi, fii la ëppee Sénégal. Des monstres, ay nit ñu soxor, ay góor yu ñàkk jom, góor yu bon yoo xam ne tekkiwuñu dara démb ak tey. Ñooñu ñooy ñëw di exercer seen doole ci ay jigéen, di leen dóor ba ñu dee, wala di même da ngay dégg ci région yi. Tous les jours que jëfee munoo am, amul semaine boo xam ne reyuñu fi jigéen. Jëkkër reyul jabaram, wala far reyul gelam. Yooyu nag ak sans compter yeneen yi. Peine de mort buñ ko fi indiwaatee, du ma ne rey dootu amati de, waaye bala ngaa rey Di nga xalaat.
Di nga xalaat. Waaw, surtout que soo demee Rebeuss dañ lay bàyyi ngay déambulé.
Waaw, boo xalaat, mais loolu la, ba pare ñu bàyyi la nga déambulé. Boo amee lijjanti.
Waaw, ñu bil la buntu.
Ñu bëgg bind nga génn comme ça au calme, comme si tu n'as rien fait. Fan yee passé tamit gis naa fi am na yoo xam ne c'est-à-dire sa xol day dagg, mais lii il faut que ça s'arrête. Loolu nag volonté politique ak courage politique la laaj.
Tout à fait.
Ñun Sénégal moo amul association féminine yu dëggu, ndax ñi ñu am fii duñ tekkiwuñu dara. Mais lii waxuma rek association féminine yi, mais ñuy def droit de l'homme ñoo war a porter loolu pour que peine de mort dellu si. Ku rey nit de sang-froid, prémédité ko, toog togg ko, dem jëndi arme, ñëw rey nit ki, mel ni ñii kii nga égorgé ko. Mel ni ko rey xaru tabaski. Wala nga jël pistolet dóor nit bal comme ça gratuitement, daan na noonu naa ko rey, dem tëdd prison. Dégg nga, boo demee tëdd prison, boo amee avocat bu baax wala boo amee lijjanti wala nangam, boo tu fais 2 ans, 3 ans.
Wala ñu gracier.
Wala ñu gracier la, nga dem lijjanti grâce, ñu gracier la, nga génn. Wala benn Nabou Leye nga ñëw huit huital, tu es belle, tu as de belles formes, dégg nga, ñu lijjanti la nga génn comme aussi dane je n'ai rien fait. Dama ne peine de mort nañ ñu dimbali ngir jëmmi yonent bi. Bassirou Diomaye Faye nag laay lancé plaidoyer boobu. Ñun mandaawam bii xaaruñu ci moom mu tabax fi dara, mu tabax fi brique, mënu ko. Ñun li ñuy xaar si moom mooy Réconciliation.
Les réformes.
Non, afa na apaiser le climat Socio-politique.
Social. Tout à fait.
Nañu defaraat le tissu social. Ba pare, injustice yi di fi am mooy rey gratuitement yii. Sénégal léegi comme Far West, da ngay rey nit gratuitement. Na poser ay actes forts. Xar yee nekk ca gétt gee seen député yooyu, xaw ma moo tax man assemblée bi damay ñaan Yàlla ñu tëggaat ko, dissoudre ko, tëggaat ko ba ay de vrais député dugg fa, ñoo xam ne ni danañ porter des actes forts. Loolu nag ñun Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, loolu lañ koy ñaan ñun jigéen ñi. Ndax nit boo ko nobbutulee, boo ko bëggatulee, fas divorceel. Waaye rey nit mel ni kuy rey xar, kooku peine de mort dong moo mën a sauver Sénégal, ñëpp nekk en paix. Boo reyee nit, balaa Yàlla suñu Borom di def li ñu ci war a def, nga rey nit ñu rey la, point.
Teel mu wàcc.
Rey nga nit ñu rey la, point final. Rey nit ñu rey la, point.